Ba joxante loxo ba ñu boole ko ci liste bi, su ma jumul ci position 3 lañ ko def. Tey ñu gis démb mu fësal ni daje na ak Ousmane Sonko, war a wax nag ëllëg. Njort ni xanaa ku daje ak Ousmane Sonko moom mënoo wax leneen lu mooy ànd na ak moom, bàyyi naa ñama àndoon. Loolu nuñ koy firee moom?
Ah, ni ñu koy firee rek, bu fekkee da nga analyser wax bu baax a baax, soo déggee keroog ndecc bi wax bi mu waxee, da nga xam ne moom Sonko mi newoon ci xolam ba tey génn gut ci xolam.
Waaw.
Boo dégloo itam da nga comprendre ne Déthié bi àndoon ak Sonko ba tey doyalagut ci ànd ak Sonko. Ba pare itam Déthié, man li may faral di wax rek toujours, ma gis nga nit bu la jëwee sax ba nga am ay preuve ne dalaa jëw, ba nga am ci preuve ba enregistré audio bi sa téléphone ba jot, ah, ki la ko jox moom moo la gën a, moom moo la yab, mais ki la jëw yabu la. Ki la jëw waggar na la, bu la yaboon jàkkaarloo yow wax ko. Alors ki lay jëw toujours rek am na réserve, réserve boobu mu am sa diggante ak moom, bul baadoo la ba dindi ko yow. Nit kii def lu dul noonu wala muy wax lu dul noonu te du ko nëbb yow, bul baadoo lu mukk, parce que Yàlla nee na laa tadxulu buyuutan xayra buyuutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Bu leen dugg néeg bu ngeen moomul lu ne da ngeen a yëglu avant bañ ne leen jàll si leen. Bu ñu leen waxee sax dellu leen, dellu leen. Wa in xiila lakum irji'u farji'u huwa azkaa lakum. Am na fu ne wala tajassasu, bu leen agent secret wu. Dégg nga, am na fu mu waxee loolu. Léegi man dama bokkoon ci ñi gëm ne audio yooyu ñuy wax amul, dama see bokk ñi ko gëm, parce que man gis nga li ma man sama philosophie lenn rek la, mooy bépp place boo xam ne man suñ ma ca tuumaalee tuuma ja la may gën a bëgg ci sama xel mooy Yàlla bu ko nit ñi gëm. Damay fexe ba keneen kuñ tuumaal ma góorgóorlu ba du ma ko gëm man.
Tuuma sax daa yàgg ci ñoom.
Très bien, daa yàgg.
Bu ñu demee ba sonn amuñu lu foog ñu tuumaal leen daal di manipuler.
Très bien, dama fexe ba man li nga wax, fexe ba man tuuma ji man du ma ko gëm, ndax Yàlla dafa wax ni saa yu ngeen déggee lawlaa is sami'tumu sannal mu'minu wal mu'minaati bi anfusihim xayran, ne lu ngeen dégg lu ñaaw ci nit ne nee na du dëgg, haza ifkun mubiinun, ne lii du dëgg, ay caaxaan gàpp la. Bi ma déggee audio yooyu, man dama ne audio yi pour man amut, su amee ba PM jot ci loolu bu mu ko empêché, parce que kii waggar na ko, weg na ko, respecté na ko. Affaire de liste yi ñu ne moo ko yàq, man mënuma gëm ne moo ko yàq. Liste bi du Déthié Fall seul moo ko doon defar. Te itam keroog bu defee conférence de presse am bi, ku ne xam na ne wax ja na mu rafetee jéggi na dayoo, te rafet gi mooy tàmbali lu ma 30 minutes di bàkk Ousmane Sonko, di ko kañ, di ko bàkk, di ko kañ, di bàkk, di ko kañ ba jeexal. Tey kilifa ni moom jàng ni moom di chef de parti comme moom, waxee noo xam ne ku ko dégg fii laa wax, yaakaar naa soxna Ngoné Saliou ma ni ku dégg waxam ji xam ne gaa yi mu àndul jàppuñ ci dara.
Waaw.
Waaw, fi nga boobu fi nga toogoon sax, fi ma toog nga toogoon boobu maa ngi sax jëlaguma sa place.
Nii lañ ko waxee.
Très bien, parce que boobu wax ji yow wax joo xam ne yow nee nga Ousmane Sonko ngay opposé, te yow nee nga man te maa ngi àndoon na ma ak ñoom ci ànd boo xam ne yéen Sénégal yi lay jël témoin, sama kéemtulaay kàttan ju luy rafet sama diggante ak moom de def naa ko. Man day sama xarit la, te bu fii ma toog di wax ak yow itam jàpp naa ne sama xarit la, ndax amul dara doo sama diggante ak moom. Waaye day keroog bi ñu élection jàll tey juróom benn weer ci ren, man gisuma ko ma woo, kenn waxuma, kenn néew ma dara, te lii ñëw na man naa jóg bokk ci. Kon day mel ne yow buñ la Da cee nekkoon, bokku ci kay, da cee nekkoon.
Kon da cee bokkoon nii rek.
Léegi nag moom mbiram jaaxaloon na mooy bu sàmm sa kàddu bu fa nekkee mel na moom képp laa ci xam ku nekk ca biir du sàmmul kàddu. Bu nekkoon sàmm sa kàddu wéy di fa nekk, wéy bokk ca opposition boobee, moom ñëpp mën nañoo doon sàmm sa kàddu, waaye boobaa Déthié Fall du doon sàmm sa kàddu, parce que mënuloo ànd ak nit depuis très longtemps. Dem ba yow liberté Ousmane Sonko intéressé woon Déthié Fall nag, bu ñu ko tëjee ànd gum ànd ak Ousmane Sonko la, suñu tëjee siège am ànd gum ànd ak Ousmane Sonko la, suñ ko gazé lacrymogène ànd bu mu àndoon ak Ousmane Sonko la. Su demee ba def la ñuy wax intercoalition PDS Pastef wala PDS Yewwi Askan Wi, ànd gum àndoon ak Ousmane Sonko la.
Ah, Déthié ci cinquième position bi la. Ah, merci beaucoup réalisation.
Waaw, cinquième position la.
Cinquième bi, waaw.
Mais fee les Coalitions la.
Sàmm.
Doonul parti. Coalition sàmm sa kàddu la. Tey jii bu kiyam jàllee, su député am jàllee, mën na rejoindre pouvoir bi te du ñàkk am poste député parce que parti lañ wax. Parti ke ci demee boo jàllee, boo démissionné ci parti boo ko loolu Pastef rek moo ci tenir en compte, parce que Pastef képp moo demee bañeeru Pastef.
Déet, munu boobaa da nga bëgg ni na ŋarale. Fi mu ne nii kay Déthié comme daje na ak moom Ousmane Sonko moom li wër mooy ni moom xanaa day génn fële moom.
Déet, du ŋarale du ŋarale, du ŋarale. Man du ŋarale, man li ma gis li ma gis Fii nii.
Waaw. Waaw, dafiy génn.
Man bu doon man a man, sama député bii du ma ko dindi.
Bu ko dindi de, parce que du ma ko dindi, mooy la ca ñëpp def laa ca def, dégg nga? Damay toog di leen seetaan, buñ jàllee, su ma jàllee kon na sama activité ci PM. Bu doon man noonu laay def, man kon sama kon, ah oui, parce que moom.
Te gaañ dinañ ko ci bàyyi nii.
Ah, ñoom après gars yi luñ ci mën les dugg na ba.
La question bi luñ ci mën a def.
Luñ ci mën, luñ ci mën après, mënuñ ci dara. Mënuñ lay cëram la, cëram la, cëram la, na ko jëli ba pare.
Mën na samp fii di campagne fee.
Waaw, na def noonu, mën na rek.
Mais nag man mën naa anticiper si discours bi. Pape Diop bokk gis-gis lañ ko nar a jiiñ, même si ñaari situation yi dunduroo. Mais ñee ils vont avoir ce discours là.
Dafa différence, xam nga lu tax mu différence? Moom da ci lim nekk wax na ko de. Waa Sàmm Sa Kàddu ñoo ko dégg.
Ñoo ko dégg.
Ñoo ko dégg, mais lim nekk wax na ko. Tey itam moom Ousmane Sonko amul kuy toog gis da ci toog, Ousmane Sonko toog, nga ne ñi wuru ñoo toog ak li tax ñuy toog. Parce que moom contrat bi ko lié woon ak Ousmane Sonko remplir na yëpp ba mu jeex. Mooy ñooy ànd législatif, ñooy ànd local, bu ñu demee présidentiel ku ne dem wuti. Bi ñu ko présidentiel mu dem wuti comme ñëpp. Yàlla muy jox itam jox Sonko, Yàlla muy jox jox Jomaay, waaye ci wut bi la bi Yàlla muy jox jox moom nangu na ne Yàlla da doon wuti xañ, Yàlla xañ na ko, wax na ko, bind na ko. Nangu na itam ne ñee la Yàlla jox ci teel, teel na ko bind, teel na ko wax, kooku wàcc na.
Te demoon na it ci bi ñuy samp Jomaay.
Te demoon na ba ñuy samp Jomaay, kooku man gisuma lu ñu ko war a procès. Amul benn jikko bu ñaaw wala defin wu ñaaw wala waxeen wu ñaaw woo xam ne nit mën na koo tuumaal. Léegi nag après li ñu koy waxal nii nii, maanaam ne dafa def, dafa def laa, loolu moom du problème. Ñun ñëpp a koy dégg tous les jours. Ñun ñëpp a koy dégg tous les jours. Léegi nag ñu ko doon wax, dama koy faral la mooy gis nga nit ñi ñu jàppale PM, ñu jàppale Jomaay, nañu def benn attention ci benn mbir.
Mooy?
Mooy si nit yi démb bi Jomaay yii ak nit yi démb bi Sonko yii nii, maanaam jékki-jékki rek génn ne ay audio am na, jékki-jékki génn moo yàq liste bi. Pour man loolu du sasis ci doomu aadama. Doomu aadama saa yoo xamee ne yow li ngay gis nii mu leer la nañ ci télé, ci rajo, ci ay déplacement, ci ay démarchement, ci ay activité, lépp lu positif la. Nga bàyyi fi yow li nga gis, dégg ko, xam ko, jël li nga jot teg mu dindi fi lépp loo gis. Par exemple mooy Déthié Fall daanaka bu dee ab serviteur, serviteur la boo xam ne Sonko rek la daan servir moom. Ndax gis nga Déthié Fall bi ñu tàmbalee pamti pamte Sonko ba ne demee ci élection yi, gis nga benn bis bu Déthié Fall daal di am ak Sonko ak Soreyanto bu dul bi mu bëggee na day dem président, day dem présidentiel. Te loolu nag wax dëgg Yàlla man ci Sonko laa ko déggee. Man ci Sonko laa dégg mu ne présidentiel bu ñu ci eggee ku ne day demal boppam. Léegi présidentiel jot na, demal na boppam. Effectivement léegi lii mu am comme député bii ñu ko def ci cinquième position. Man bu doon mën a man du ma ko bàyyi. Du ma leen wax dara, ma naan cel rejoindre Sonko te suba it dana wax. Te su waxee itam man xam naa ne bu dee gis ngeen lim bind. Yéen ma dàq liiri tubaab.
Waaw.
Bu dee xam gis ngeen lim bind bu baax. Nee na waxtaan naa moom waxtaan wu xóot.
Waaw. Waxtaan diirub 2 waxtu.
Diirub, waaw, nee na waxtaan, nee na gis naa sama xarit la wax de.
Waaw.
Sama xarit Ousmane Sonko la dégg nga. Ba pare itam ne waxtaan na moom waxtaan wu xóot. Yaa ngi koy dégg de.
Waaw.
Daal dina ginnaaw ma daal dina ginnaaw suba dinaa def ab conférence de presse. Kon day mel ni le concerne li concerne diggam ak Ousmane Sonko loolu la bëgg a wax. Su dikkee nag daal di wax alliance bu mu am ak Sonko bu leen bett, te xam naa ne loolu dong lay wax.
Ah.
Loolu dong lay wax. Ndax yow koo xam ne bi nga gis la Sonko déggoo ko, maîtriser nga sa bopp ba waxoo dara lu ñaaw, defoo dara lu ñaaw, rawatina tey ak sa biir wax gis nañ ne bëgg nga koo gis waaye da nga koo gisul. Tey nga xëy gis ko, booy waxaat looy wax day gën a rafet.
Day gën a rafet. Moom daa am loo ci cof may delluwaat ci sëriñ bi de ci 5 waxtu bi.